Vers 2 heures la quoi, mooy fekk station API bi fi la ma fekk. Boobu fekk muy taw, ma dugg si biir taxaw quoi, taw fa la ma fekk. Boobu bon, maa ngi taw ak benn booy sax, boobu fekk muy taw glace, booy baa may ne pourtant taw bi am na glace quoi. Ma ne ko non, loolu gëmuma ko quoi. Si laa gis glace bi di wadd, ma for ko ni xool muy moom, ma ne ko wax nga dëgg. Moo xaw na ma jaaxal quoi, mois d' octobre, ah, le 6 octobre, taw bi ànd ak ay glace. Man da nangoon naa peut-être bu doon ay mois de septembre sax waaw, mais octobre moom loolu maa ngi koy mos a doo gis démb quoi.
Loolu moom xam naa ni mbiri Yàlla la te lu baax la. Dans les temps daan nañ ko gis, mais nag yàgg na. Man de ça fait longtemps vraiment que gëj naa gis lu mel nii, surtout si Thiès file. Bon, parce que man, si je me souviens bien, moment yi nga xamee ni si laa ko mujj fàttaliku, c'était les années 57 58 lañ ko daan fàttaliku. Su mësaan a am dañu daan génn di sangu si taw bi, comme ça les gouttes là di dal suñu yaram, mu vraiment nekk de fortes gouttes. Waaw, li nga xam ni ñëw na ren nag vraiment gëj nañ ko gis daal, vraiment lu yàgg la. Et en général aussi dafa daan présager froid précoce. Waaw, daan na wane signe aussi que ni en général suñu mësaan am lu mel nii, sedd ba ko daan ba si daan topp doon na nekk sedd boo xam ne vraiment dina nekk sedd bu xaw a tar tuuti quoi.
Kéemtaan rek, mais yéemul Yàlla, parce que Yàlla moo ñu sàkk te indi kéemtaanam. Waaye nag man ba mu juddoo ba tey maa ngi koy soo gis démb. Sama jabar Caam tam ba ma demee suñu kër moom mu ne for naa si galaas gi ba lekk si. Wax dëgg Yàlla, xale itam for nañ ko. Ku ñuy wax Mouhamed tamit seen kër nee na may maam suñu kër taw na galaas, kooku tam wax na ko. Mbiru Yàlla moo ko wàccee, moo wàccee tawam. Te xam nga ñun waxoon nañ taw bi jeex na, mais taw bi gis nga Yàlla fu mu ko indee, tàngaay baa ñu doon sonal, Yàlla indi xéewalam wàccee ba wàccee galaas. Ah, loolu da wax dëgg Yàlla moom kéemaane na moom si doomu aadama, mais nag kéemaanewul si Yàlla, parce que moo am tawam am galaasam wàccee ko. Man nag maa ngi koy soog a gis nag, maa ngi koy soog a dégg nii si Jaxaaw fii.
Li xew li démb daal man de mosuma koo gis. Dégg naa ko nag, daaw naa ko dégg, dégg naa ne dawoon na fi am. Man su fi amee donc ban xale la man yooyu mënuma ko fàttali. Waaw, mais dégg naa ni Tamba am na ñu fa nekk ñuy ne Tamba c'est courant là-bas, daw na am. Te démb soo xoolee climat Tamba presque moo fi nekk, parce que démb il faisait chaud, dafa tàng. Bi mu tàngee niir yi sax ñoom du ñoo ñuul, parce que man taataan naa ndox, mais ndox bi dafa ñuul. Bi ma taataanee ndox te ndox mi ke dara laalu ko de, mais dafa ñuul. Donc am na lu ànd ak ndox boobu, dafa am poussière, xaw ma poussière la xaw ma lan la, mais ndox mi daal kii leeru, dafa ñuul, tu vois. Donc am na benn phénomène daal bu fa nekk. Waaw, phénomène bi nag bon mënuñu ne bon mun na kii Yàlla lañ koy delloo, mais Yàlla moom def na yëpp, parce que en France lii moom dafa am, dafay am ay at ay kii. Est-ce que commencé wul sa France am ay di daana lii di am grêle, mu koy am di taw glace, glace yi di nekk ci yoon bi. Donc loolu bon, loolu su fi amee tamit mun nañu ne comme climat bi moo am dérèglement rek. Dérèglement climatique bu ñuy wax bi moom c'est la réalité, loolu dëgg la moom. Koo xamul woon seebo nga xam ne loolu am na. Waaw, duñ ko doon dégg, kenn gëmu ko, nit ñi gëmuñu, nit ñi suñu gisul rek duñu gëm, waaye muy tàng di glace kooku kenn mësu ko gis. Donc loolu dérèglement la. Te gis nga ndox mi dafa la ne am na poussière, te poussière bi jógewul Sénégal. Xam nga ñun amuñu ay kii yooyu noonu, amuñu ay oto yu bari, amuñu dara, mais ndox mi poussière. Donc xam ne kenn xamul fu mu jóge, am na fu mu jóge te kenn xamul fu mu jóge. Donc nga xam ne donc monde bi global, c'est une globalité. Globalité boobu nag war nañ ko sàmm. Bon, les puissances là war nañ leen woo, ñu xam ni lii c'est la réalité, ñu xam ne ñoom seen poussière yi ñu ngi ñëw si ñun, ah, donc di ñu indil ay jafe-jafe. Donc loolu yëpp war nañ ko mën a régler.